Auzu billahi mina seytaane.
Aouzu billahi mina seytaane. Yàlla na nu Yàlla féewaleeg seytaane. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina waa kër Cheikh Issa Diène. Bu ngeen déggee njàng mu am solo moomu, kan la? Sëñ Abdou Gaye Xasaayit moo leen indiloon wolofalu maam Cheikh Issa Diène bu am solo ci njàngin wu yaru.
Woowa waxtu tey.
A mbokk yi, sëriñ Abdou Gaye nag di xale bu am jom, bëgg liggéeyal sëriñ Tuubaa bu baax a baax ci xasaayit yi. Bu ko defee muy sàkku ñaan ci mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe, képp ku dégg li nga dolli ko ñaan bu baax ba ni mu ko bëgg a defee mu defee ko no kawe njortam te ànd ko ak mboolem mbokki taalibe yépp. Bu ko defee nag fas na ko yéenee génn rek bëggal ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yépp, rawatina waa kër Cheikh Issa Diène. Kon ñu ngi wéy di sàkku ñaan, di leen wax kon mbokk yi, di leen wax ne à bientôt, na ko ñëpp xaar.
Wax la Seex Isa.